Salaamaaleykum suñuy mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp di béggee ñëpp, di ñëw ak yéen information bés bi tey ji di vendredi 19 août 2022. Waaye laata loolee, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne abonné goo ci page bi te ngay gan, nga abonné te laal cloche de notification bi. Su ko defee suñu yeneen bi dañu dugal, nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Ngay woy leen di like, woy leen di abonné. Ñu door information bés bi ne doore ko ak international sénégalais bi di wuyu ci Boulaye Dia, attaquant international. Boulaye Dia nag moo nekkoon fële na ca Villarreal. Ñi nga xamante ne ñooy waa Villarreal ñoo ko abal Salernitana, nekk fële na la ca Italie, ci D1 Italie. Ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia, ñii di waa Villarreal abal nañ ko équipe boobu noonu, moo la fa doxal nag ren ji nii ci championnat Italie ba. Kii di Boulaye Dia nekk na international sénégalais boo xamante ne ren am na 5 bi fële na la ci Villarreal ak 5 passes décisives. Ginnaaw nag manque de temps boobu ba nga xamante am na ko foofee ci Villarreal, tax na waa Villarreal abal ko club yi nga xamante mooy Salernitana, nekk fële na la ca Italie. Ñu di ko ñaanal nag numéro defal ko fa tawfeex yaatoo yaat. Bu jógee ci kii nga xamante ne joueur bi di Boulaye Dia, ñu wax ci joueur bi nga xam ne Pervis Estupiñán. Estupiñán nag nekk na joueur latéral boo xamante ne moo ngi fële na la ca Villarreal. Moomee nag ñi nga xamante ne ñooy waa Brighton nekk Angleterre, fële na la ñoo ko jënd. Dem na signé fële na la ca Brighton ci D1 Angleterre ba war faa doxal ren foofu di latéral droit nag mën loolu muy def. Ba tey ñu wax ci joueur yi nga xam officiel nañu, wax ci ki nga xamante mooy Issa Kaboré. Issa Kaboré nag dem na fële na la ca Marseille ci championnat bu France, war faa doxal foofee noonu. Ba tey ñu wax ci ki nga xamante ne mooy Alvaro Odriozola, nekk joueur du Real Madrid. Odriozola nag instant yi ñi nga xamante ne ñooy waa Nottingham Forest nekk fële ci Angleterre, ñoom ñoo ci teg seeni bët ba ñoo ngi négocier ak waa Real Madrid pour ñu jox la latéral boobee noonu pour yóbbu ko foofu noonu mu daal di doxal. Odriozola nag ndaw la loo xamante ne mën na loolu muy def te football espagnol bi continue lool ci moom. Looloo tax na ñi nga xamante ne ñooy waa Nottingham Forest ne nekk na club bi nga xamante ne foofu la international sénégalais bii nii di wuyoo Cheikhou Kouyaté daal di signé ren ji. Moomee Cheikhou Kouyaté nag foofu noonu lay doxalee ren ca Nottingham Forest, nekk championnat boo xamante ne kii di Cheikhou Kouyaté miin na ko lool. Ñooñu nag di waa Nottingham Forest nag ñoo dox jamono ci dossier kii nga xamante ne mooy Alvaro Odriozola di football fële na la ca Real Madrid. Ba négociation yi sori na lool sax, ba mën nañoo jàpp ne kii di Odriozola dina signé foofee noonu ci Nottingham Forest, fekk fa doomu Gaynde Njaay bi di Cheikhou Kouyaté ngir ñu doxal foofee ci club boobee noonu. Ba tey ñu wax ci club bii di Paris Saint-Germain, ñoom ak Juventus sori nañ lool ci seen négociation yi jàpp joueur bi nga xamante ne mooy yoo ci Leonardo Paredes di Argentin militaire, mën loolee lu muy def. Leonardo Paredes nag bokk ci plan kii entraîneur bees bi di Galtier. Looloo tax nag ñii di waa Juventus ñoom pare nañ pour jënd joueur bi nga xamante ne mooy Leonardo Paredes. Ba instant yi détail mujj donc lañu close ni pour bu ko defee joueur bii ñi di Leonardo Paredes dem foole fële ci Juventus ngir doxal foofee noonu, jàppale ñi nga xamante ne ñooy mbokk Paul Pogba yi ak ñi nga xamante ne ñooy Angel Di Maria. Ba tey ñu wax ci France ci joueur Nice bi nga xam ne mooy Justin Kluivert. Kluivert nag nekk na ndaw loo xamante ne mën na loolu muy def. Moom nag ginnaaw ba ko waa Fulham doon laaj, tey génn na ne d'accord na pour dem foofee ne nga xamante ne mooy Fulham ngir doxal ci club boobee noonu. Justin Kluivert nag ndaw la boo xamante ne football France am na ci moom yaakaar lool sax, moo ngi football fële na ci Nice di ndaw mën loolu lu muy def. Ñi nga xamante ne ñooy waa Fulham nag ñoom jóg nañ ngir jënd joueur boobee noonu. Ba négociation yi sax mën nañu wax ne instant yi accord am na, ndax ki nga xamante ne mooy Kluivert nee na moom waaw nangu naa football fii nga xamante ne mooy ca Fulham, dem ci Angleterre ngir doxal foofee noonu. Ba tey ci Angleterre ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Casemiro. Depuis 3 fan yi yëpp rumeur bu ngi koy yóbbu fële na nga xamante ne mooy ci Manchester United. Waa Manchester United nag noppi nañ ngir fay kii nga xamante ne mooy Casemiro lu toll ci 80 millions d'euros ak li nga xamante ne mooy 16 millions yoo xamante moom la Casemiro war a fayee. Ba tax na xel mën na jàpp ne joueur bi nga xamante ne mooy Casemiro moom pare na pour dem foofee, ndax ñi nga xamante ne ñoo waa Real Madrid di clubam ñoom nangu nañ kaa bàyyi ngir mu dem. Te Casemiro boo xoolee li nga xamante ne moom la ko waa Manchester United fay toll ci 80 millions d'euros ak 16 millions yi nga xamante salaire la yu mu war di fayeeku, xel mën na jàpp ne war na faa mën a dem, ndax ki nga xamante ne mooy Casemiro 9 millions da doon fayeeku fële na ci Real Madrid. Te bu nekkee jamono ji masse salariale lay xool, ki nga xamante ne mooy Casemiro war na mën a dem foofee ne doxal ci championnat Angleterre ba. Moo tax nag mën nañoo jàpp ne feek 2 fan accord dina am, ki nga xamante ne mooy Casemiro di ndaw dem fële na la fële ca Manchester United ngir doxalee foofee noonu ci championnat Angleterre ba. Ba tey ñu dugg ci ñu ñëw wax ci club bi nga xamante ne mooy Barcelone. Barcelone nag buñ sukkandikoo ci journaliste bi di Gérard Romero, di journaliste boo xamante ne dafa am ay information yu leer naa ñu lay jëlee fële na ca Barcelone. Buñ sukkandikoo ci moom nag, moom nee na ki nga xamante ne mooy Aubameyang dana des fii nga xamante ne mooy Barcelone. Ginnaaw nag ba moo ki nga xamante ne mooy coach bi di Xavi waxtaan nañ ci ay waxtaan yu yàgg yàgg, ki nga xamante ne mooy Aubameyang ak kii nga xamante ne mooy Xavi trouvé nañ accord. Xavi nag promettre na ko temps de jeu bu bëree bëri boo xamante ne kii di Gabonais bi dina ko am foofee ca Barcelone. Ba loolu tax ne kii di Aubameyang xel yëpp njort nañ na léegi moom mën na toog foofee ca Barcelone ngir doxal foofee noonu. Ginnaaw ba ko Xavi promettre temps de jeu bu bëri, mën nañoo am yaakaar ne kii nga xamante ne mooy Aubameyang dina toog foofee ci Barcelone doxal. Buñ sukkandikoo ci journaliste bi nag Gérard Romero, moom nee na xel yi daal na kii nga xamante ne Aubameyang dina des foofee ci Barcelone doxal ren jii nii. Ba tey ñu des ci Barcelone wax ci seen latéral droite bi nga xamante ne fan yii yëpp kii nga xamante ne mooy Xavi moo ngi topp équipe bi pour ñu jëndal ko ko. Jamono ji nag Barça dafa tourné ci benn latéral droite boo xamante ne moo ngi fële na champion de France di foo ci club bi nga xamante ne mooy Lyon. Joueur boobee nag moo ngi tudd Malo Gusto. Malo Gusto nag moom nekk na latéral droit boo xamante ne Barcelone ja compté na ci moom loolu pour jënd ko, te ndaw la loo xamante ne mën na loolu la muy def, ndax kii nga xamante ne tamit mooy Manchester United di club nekk la ci Angleterre, ñoom it ñoo ngi dox ci dossier boobu noonu pour signer ñoom tamit joueur bi nga xamante mooy Malo Gusto. Bu ko defee nag Barça day am ki nga xamante ne mooy wujju ci joueur boobee noonu, ndax Manchester United nangu ko bàyyee ki nga xamante ne tamit mooy Malo Gusto di fële noonu ca OL. Ba tax na Barcelone moom ñoo ngi sori lool pour négocier ak jënd def latéral droit boobee di Malo Gusto yóbbu ko foofee ci Espagne mu daal di doxal. Ndax Xavi nag jamono ji ci wutum latéral gu métti métti la nekk, ba nga xamante ne jamono yëpp ñoo ngi doon wax ki nga xamante mooy Thomas Meunier, te waa Dortmund génn na, ñoom amul accord amul seen diggante ñoom ak Barcelone, maanaam jaayuñ ki nga xamante mooy Thomas Meunier fële ci Barcelone. Daa am ay rumeur yoo xamante ne tamit ñoo ngi doon dem ci kële na li nga xamante.
Ne mooy Alexandre Arnold di foofu la ci Liverpool. Boobu ba tey nag Barcelone ñoo ngi génn ñoom lijjanti li nga xamante mooy latéral droit. Tey jii nag ki nga xamante ne mooy Malo Gusto di foofu la ci OL, moom la ñu ciblé waat pour jënd ko. Waaye nag ñi nga xamante ñooy waa Manchester United nanguñ koo bàyyee ki nga xamante mooy waa Barça, ndax Manchester United tamit dañoo soxla joueur boobee noonu di football fële ca Olympique Lyonnais. Ba tey ñu des ci latéral droit yi nga xam ne Barcelone soxla, ciblé nañ leen, di tudd ci ki nga xamante ku ci mel ni Hakimi Achraf di football fële na ca Paris Saint-Germain. Barça tamit mu ngi négocier ak ki nga xamante ne Hakimi Achraf pour yóbbu ko fële ca Barcelone, mu daal di doxal foofu noonu, jàppale ndaw Xavi yi. Hakimi Achraf nag nekk na joueur boo xamante ne Paris Saint-Germain compté na ci moom lool, ba pour ñu bàyyi ko mu dem dana nekk lu xaw a difficile ci Barcelone. Ba tey ñu des ci Barcelone, wax ci li joueur bi nga xamante ne mooy Robert Lewandowski. Moom mii di Robert Lewandowski nag dañ ko sàcc. Liñ ko sàcc du leen lu benn montre buy jar 70 000 euros, te montre bee ñoo ngi ko sàccee fi nga xamante ne mooy centre d'entraînement Barcelone ba. Ginnaaw ba mu ñëwee nag démb, gaare otom foofu noonu pour dem entraîner ji, la am ay supporters yu ko dogaale, muy photo ak ñoom, di sinab ak ñoom. Ci biir loolee nag lam koo xamante ne wér na, daal di ubbi oto bi, daal di fay sàcc li nga xamante ne mooy montre buy jar 70 000 euros. Robert Lewandowski nag naqaru na loolu, naqaru na ko bu baax a baax sax. Mbokk internet, damaa leen laaj ci sàcc googu noonu, catalan la wala madrilène? Jërë ngeen jëf.